Wolof Njaay wax na dëgg de, saay saay lu tekki ngembam da ko yolomal rek. Xol bu bëggut du masa, xol bu bëgg du masa bañ, mais xol bu bañ du masa bëgg. Ak mbañeel du soppaliku mbëggeel mukk. Waaw, say pexe say noon démb suñu nangoo tey seeni pexe jubut. Bécaye Mbaye moo dalal Gris Bordeaux, ministre de la jeunesse Khady Diène Gaye, ministre des sports la leen dalaloon pour ñuy waxtaan pour ubbiwaat arène bi, làmb ji tàmbaliwaat. Mu convoqué leen ñu toog pour waxtaan. Gis naa nag noonu patriote yi, buur géwal la xuma buur boppam. Yow mujj juddu ci géwal yi ne yaay seen buur te yoroo leen ne yaay seen buur. Loolu xam nga ne mooy première ñàkk wax dëgg, mooy kàcc. Buuru géwal du buuru kenn, buuru boppam la. Mu ne invitation bi leen invité woon moo nañ leen ko vocal, amul sens. Loolu mooy minimiser kilifa woola. Li tax mu woola danaa jàppe responsable ci mbir mii mu leen wooye muy làmb ci. Ndax biñ ko arrêté yéen ñëpp génn ngeen wax. Kon suñu koy dindiwaat pour mu dox dañ leen woo yéen ñëpp ngeen toog. Ndax bu yaakaar ne woo leen ngeen ñëw mu ne la ubbiwaat na làmb ji, doyewu leen lool. Ndax dina leen wax contesté yin ko tijjee ak yin ko tëjee woon, liñ bëgg ak liñ bañ. Loolu lañ leen doye woon. Gris Bordeaux génn daan ne dafa am xol bu naqari. Xam nga xolu mbañeel rek du soppaliku mbëggeel mukk. Daan ne Khady Diène Gaye da leen a woo ba ñëw mu leen di jaay dungaaral. Dungaaral baat bu ñaaw la utiliser. Dungaaral loolu du wax olof. Mu ne yow dégg nga olof. Ki muy waxal mu ne Bécaye Mbaye la ko yow ne ko yow dégg nga olof. Dungaaral mooy ku summeeku ba set, mooy dungaaral. Waaw, dungaaral ku dégg olof baat du, ndax danga naan dinaa la wan sama dung. Kon dungaaral mooy ku sul dara. Kon dafa utiliser baatu olof bu xóot, xëy na jublu ci summeeku ba set, mais da cee jubloo wax di rëy rëylu. Loolu nag amu fa, ndax comme que da leen a woo lu ngeen bëgg muy ŋàññaaral, mel na comme yart di mat di kangangi déedéet. Mu ne dajale ay kilifa, ana kilifa ya? Gris Bordeaux loolu def kilifa. Dimanche bu jot summeeku nga ko, dimanche yi passé yépp ba ma la xamee ba léegi, dimanche bu jot ba ca topp def nga dungu yow, summeeku nga ci suñ kanam ñun ñëpp, def yarama neen di bëri di dóorante. Ko kilifa du ko def. Kilifa du woo ba penc mépp ci stade ba ñu ñëw mu ne dung, jël ay morceau yu ndaw takk ci kanamam, nëbb ay awraam yu ndaw ya ci des yëpp bu dee ci biti. Kooku lu ko def kilifa? Doo kilifa, baal sa caaxaan yi nga nekk. Ministre bi la woo moom moo tooñ boppam, moom mi la woolu. Bu ko neexee woo leen ba ngeen ñëw mu jaay leen, imposé leen, parce que yow doo kilifa ci moom, kilifa la ci yow, te yow doo kilifa ci ñun, yow Gris Bordeaux. Beneen bi mooy loolu bu amoon sax, yow bu ñëwee waroon ngaa am kersak wax lii nga wax. Da ngaa waroon a wax ah li ministre bi def day rafetlu nañ ko, ndax tëjoon nañ làmb ji, tijji nañ làmb ji, yaakaar naa foofu nga waroon na ñëw. Waaye doo ñëw naan amoo dara loo wax ci plateau bi, dara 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 loo wax amul. Xanaa naan di njaay dungaaral, ñun ay kilifa lañ. Bi may génn damaa mer, yow ba ngay dem sax dangaa mer, yow sax dangay dem dangaa mer, ndax ministre bi la woo boo sañoon du toog foofu di la woo. Waaye jub jubal jubbanti, pexem Yàlla, pexum nit bu jubee Yàllaa ca ànd. Seen pexe daa jubut. Ba ngeen dajeeg Macky Sall da leen doon fecculoo te da ngeen a bég, doyoo leen fa dara, fecc loolu leen doon defloo, ngeen fecc ba ne saa yu génn dem seen yoon. Kii nag woowu leen di leen fecculoo, taasloowu leen, da leen a woow mu ne leen seen liggéey bi ngeen doon liggéey dañ ajandi woon ko, ajandi nañ ko. Foofu lu mu fa ne di xaqataay ka kankangi di lëngoo ka tàppante. Pourquoi ça loolu? Nit ku ne xàmmee nga sa nit démb ak sa nitu tey. Nit ku la bëgg xam nga ko, nit ku la bañ xam nga ko. Khady Diène Gaye ku ko xam-xam ne ku bari jàmm la, mais nag bu fekkee daa ñëw xool seen kanam yii, xool ne mbañal dong nga ciy défilé, day téye boppam. Te loolu ngeen di dundee ci réew mi, da ngeen a bañ responsable Pastef yi. Nga naan du ngaaral noonu mu jëfe, noonu rek la war a jëfe. Waneen sa fulla ak sa fayda, xamal leen ne du ngeen dara, ay mag ñuy mbadd kese ngeen, fecc ak bëre caaxaan rek ngeen fi nekk. Nga man ndongo daara laa ma seere ko, loo def dongo daara? Dongo daara bu demee ci jataay du xool la fa gën a ñaaw mu génn wax ko, day xool la gën a rafet mu wax ko, boo dee kilifa nga. Te li leen ministre bi def dara da cee nekkut. Yéen dañoo aj làmb ji ngeen di ŋal-ŋali, ñu aj làmb ji ngeen di ŋal-ŋali, lan ngeen bëgg léegi? Khady Diène Gaye nii nga def noonu nga war a def. Jëf nga def, jëf nga jëfi responsable, jëf nga jëfi kilifa.
Man damaa am lu ma naqari. Boo amee lu la naqari ba nga amee lu la naqari mooy jour ba ne Macky Sall wàcc na, Diomaye yéeg na, ba léegi amoo lu la neex. Ba léegi yow mii Gris Bordeaux amoo lu la neex te doo ko am abadan. Te nga doxee sax Yàlla dogal mënatoo daan kenn nag. Yow li la naqari daa bari. Yow li la bu la génn gi, yow bu la ndaw si tegee benn naqar teg nga waa Fass ñaata at ay naqar. Saa yu la ngeen bi yóbbu nga jaaxal ñu ne pat di ko muñ. Yow nga egg bëgg ministre bi tàppante ko xaxaloo ko, yow loo ko defal ba mu lay tàppante ko xaxaloo? Jootee jiitu jote.